Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Du mu génnee Diomaye Faye, mu des yeneen détenu politique yoo xam ne ba léegi génnaguñ, à savoir ñoom Ngagne Demba Touré, à savoir Momo borom dëkk bi, à savoir Ousseynou Seck, et cetera, et cetera. Ñoom ñëpp ak Mamadou Seck, ñoom ñëpp ñu ngi ci kaso bi. Maanaam ñi Macky Sall doon woowee ay force tranquille ak force nucléaire ak force bombe terroriste, ñoom ñëpp ñu ngi ci kaso bi, kenn génnagul. Ñi ngi wax ni Macky Sall na libérer les détenus politiques ñi mu fenaloon, sosal leen, tiiñal leen, taqal leen, tëj leen ci kaso yi, mu libéré leen. Donc na Sénégal yëpp jàpp ni on n'est pas encore libre, même si Ousmane Sonko est libre. Ba suñ jonn Yàlla tey, criminels yi ñooy diriger Sénégal. Moussa Fall moo fa nekk ba léegi général, Mbaye Cissé moo fa nekk ba léegi général, Macky Sall moo fa nekk ba léegi président, Amadou Mame Diop moo fa nekk ba léegi li nga xam ne moom mooy président Assemblée nationale, et cetera, et cetera. Ngagne Demba Touré génnul, génnul, génnul. Ça, c'est archi faux, génnul. Donc di leen xamal ni Ndongo Diop, ñoo ñëpp ñi ngi ci kaso bi. Donc ñi ngi wax Macky Sall, Ngagne Demba Touré génnut. Pare naa ci nag, bugguma tardé ci détail yooyu. Ngagne Demba Touré génnut, génnut, génnut. Ndongo Diop génnut. Mamadou Seck génnut. Ousmane nitu dëgg génnut. Donc y a beaucoup de prisonniers politiques, plus de 200 prisonniers politiques ñi ngi ci prison yi. Voilà. Bu weesoo loolu, ma ne maa ngi sant Yàlla suñu boroom moom azza wa jal, yaa Rahman, yaa Rahim, yaa malikal mulk, moom mii di buur, moom mii di juge. Tey jii ci kàttanam ak mën-mënam mu libéré ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Lu tax ma kontaan ci mooy Ousmane Sonko, Yàlla daf ko def mu nekk nit boo xam ni nit bu bëriwul émotion la, nit boo xam ni raison moo ëpp ci moom que émotion. Dina canaliser l'émotion qui est nègre, l'émotion très patriotique de certains yi nga xam ni fu ñu leen fekk ñi ngi ci mel ni ko yor ab mbër di tàccoo ko yuuxu, jàppee mbir yépp folklore ak caaxaan ak fo, tandis que le destin du Sénégal est en jeu, la vie des Sénégalais est entre les mains des dictateurs, des corrompus, des criminels. Au moins moom dina ñëw delloo doomu aadama yi ci la raison, parce que tout simplement am na ñoo xam ne dama yaakaar ni xamuñu ne ay doomu aadama ñoo dee, xamuñu ne ay doomu aadama ñoo gaañu, xamuñu ne ay doomu aadama ñoo disparaître, xamuñu ne ay doomu aadama ba léegi ñoo gëj a gis seen ndey, gëj a gis seen baay, te lépp combat bi ko waral. Donc ak Ousmane Sonko moom dina delloo raison bi ci place am, dina delloo doomu aadama yi ci ñu xam ni nekkuñu ci caaxaan. Le destin du Sénégal moo nekk entre les mains des dictateurs, ñu war ko jëlee foofu noonu, libérer ce peuple sénégalais qui n'est pas encore libre. Muy lu ñu intéressé. Te man wax naa leen ko ne leen du kenn ku Macky Sall mun a bàyyi ku tax ma ñëw Sénégal, ndax bu may xeex boobu jàppaguñ kenn, may xeex ba ñu bàyyi, may xeex. Kon man yéen laa doon xeexal, yéen Sénégalais yi. Tant que vous n'êtes pas libre, du ma ñëw Sénégal. Tant que vous vous libérez pas, du ma teg tànk Sénégal. Boo leen ba bëggee gis, xeex leen wala continuer leen li ngeen di def ba ñu am victoire. Ba boobaa dinaa ñëw ànd ak yéen, parce que man seen libération laa soxla. La libération de Ousmane Sonko, macha Allah, dañ ko tooñ génne ko, mais man yéen seen libération moo ma ñor, parce que man ba may xeex boobu jàppaguñ sax Ousmane Sonko. Ñu jàpp ko may xeex, ñu bàyyi ko damay xeex, parce que kon bu boobaa ngeen xam ni seen libération rek moo ma yitteel. Tant que seen libération amul, man du ma ñëwati Sénégal. Gedd naa ko àdduna ak àllaaxira, du ma fa tege ci tànk. Bu ma dee, bu ma fa kenn suul, pour ngeen xam seen libération fu ma toll. Donc seen libération rek moo ma mun a indi Sénégal, seen libération rek moo mu mun a may Ma am bëgg-bëgg ci delluwaat Sénégal. Tant que vous vous libérez pas, gedd naa Sénégal, suur naa Sénégal. Bu ma dee, Yàlla buñ ma fa suul, pour wan leen ni fan la ma seen libération toll. Donc nous devons continuer ce combat contre vents et marées. Dañu war a yokk fulla, yokk combativité ba gagné lii nga xam ni ba léegi suñ jonn Yàlla tey gagné guñ ko, ndax tant que ay élection amul ba ñu gagné, jëlee fi ñii ñëpp, buub leen tuuri ca poubelle ba, ndam amul. Donc après l'émotion, la raison. Démb, macha Allah, ñëpp jubilé la, ñëpp kontaan nañ. Tey gis nañ leen, wax nañ ci kanam. Ousmane mi génn ci kaso bi dina ànd ak Jomaay mi génn ci kaso bi, ñu wër biir Sénégal. Kon moo lay wane ni ñoom xam nañ ni rien n'est encore gagné, rien, absolument rien n'est encore gagné. Bu fekkee ni émotion gagné wuñu, rien n'est encore gagné. Ce peuple doit se libérer, ce peuple doit être libre. Loolu mooy wax ji. Di leen xamal ni lépp lu Ousmane Sonko wax, soxlawuñ ñu koy waxaat. Lu tax sama lépp ma parewoon ay opération rëbb dëmm, ma accentuer ko ci Amadou Ba. Saa yu may def live, ci Amadou Ba laa nekk, parce que xam naa ni c'est lui seul le danger. Moom rek, moom mooy seen candidat. Ñoom la continuité. Ñoom ñu doon rey, ñoom ñu doon sàcc, ñoom ñu doon rawale, ñoom ñu doon fenalaate, ñoom ñu doon sosalaate. Nee nañ seen mbër Amadou Ba la. Donc kooku la ñu war a éliminer, kooku la ñu war a disparaître loo, kooku moo fi war a jóge nu mu gën a gaawee, le plus rapidement possible, parce que c'est le seul danger. Ak mbonaayam, ak soxoraayam, ak mën a fenam, moo tax may accentuer chaque jour ci Amadou Ba. Amadou Ba du ku baax. Amadou Ba du nit ku baax. Amadou Ba nitu safara la. Amadou Ba sàcc la. Amadou Ba sàcc la bu mag a mag a mag. Amadou Ba impôt domaine la génnee. Amadou Ba ENAM la génnee, ñu naan ko ENA. Foofu ñu fa génnee yem ci seen liggéey kese, politique ñu sàcc ñu kenn doonu ci milliardaire. Amadou Ba est un multimilliardaire bu yore ay junni junni kër, junni junni terrain. Dafa sàcc, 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 sàcc ba nuroowul ak nit. Sàcc ak fen moo tax Amadou Ba tey toll fii mu toll. C'est un fonctionnaire multimilliardaire. Di leen wax ni kenn mënu fi baaxal Amadou Ba. Benn doomu aadama ku koy baaxal, jàppale ne dañ laa corrompre, ka nga nekk ci parti politique am, wala ngay jàppale ko, wala nga nekk ci beneen parti di ko waxal lu rafet. Man maa wax ne dañ laa corrompre, parce que c'est un corrompu, c'est un corrupteur. Il a essayé avec moi, mais ça n'a pas passé. Et je le dis haut et fort, sa communication est là, la communication de Amadou Ba. Ñu koy communiquer nañ génn. Kenn ñi mawul taxaw boobu ba léegi. Maa ngi koy wax énième fois, Amadou Ba a essayé de me corrompre, j'ai refusé catégoriquement. Moi, Mollah Morgun. Amadou Ba a première fois essayé de me corrompre pour ma baal ko, ma bàyyi ko, ça n'a pas passé. Il est revenu au galop. Nee naa leen benn bi ci bureau la, benn bi këram la. Benn bi, c'était aux abords de 16 heures première fois bi, deuxième bi ay côté minuit, 1 heure du matin. Revenir au galop encore pour jéem ma corrompre, j'ai refusé catégoriquement. Et wax naa ko, sama credo moom mooy xeex ba jëlee ko fi. Et jamais, jamais cellule de communication du ñimewuñ ma teggi li may wax. Je les défie. Jamais, jamais cellule de communication wala ku ko jege wala moom ñimewuma taxaw ne non, c'est pas vrai. Donc man sama combat dama ci focus. Je le dis haut et fort que dañ ko fi war a jëlee. C'est un voleur, c'est un criminel. Amadou Ba musu leen xeexal. Amadou warul sax doon débat Sénégal. Amadou Ba musul dem ci benn manifestation xeexal leen bu mu juddoo ba suñ jonn Yàlla tey. Moom Amadou Ba, Amadou Ba sàcc la musa dundee. Tey dégg ngeen Ousmane Sonko wax ko, waxoon naa ko fi. Naar yi nga xam ne mooy libanais yi, entreprise française yi, amul kuy fay impôt. Ñoom ñëpp Amadou Ba moo leen exonéré ay taxes, moo leen exonéré ay impôt, maanaam duñ fay impôt. Lu ñu yor lépp muy jaar ci suuf di jël ay liquidité, ay milliards, liquidité en liquidité, je dis bien en liquidité. Lu ñoom Ousmane Sonko di wax nii ak ñoom Diomaye, c'est tout à fait vrai. Waxuñu leen, eggaliwuñ carrément sax, parce que dañ ko tënk rek wax leen ni Amadou Ba xam nañu, xam nañ ko. Barke Alxuraan, naaru libanais yi xam nañ am kan mooy Amadou Ba. Ñii moom usine lii ngeen di naan nii, lu mu tuddati, jus yi ngeen di naan, bëgguma jaar ci tur yi, xam nañ kan mooy Amadou Ba. Kenn ci ñoom du fay taxe, kenn du ci ñoom du fay impôt. Amadou Ba moo fay jaar exonéré la, wala nga joxe à la place de 150 milliards nga joxe 2 milliards, lu ci des mu jaar ci suuf ci guddi gi ñëw jël ko ci liquidité yóbbu. Noonu rek la Amadou Ba dëkkee. Amul, def naa opération rëbb dëmm Amadou Ba, amul fu ma gis ne Amadou Ba baax na. Ay Patisen nag, ay Kirène nag, ay Presséa ya ngay dégg lépp, Amadou Ba moo leen di exonéré ay taxes ba pare jaar ci suuf. Ñi defar chips yeeg ci suuf di jël ay liquidité, ay oto mu koy duy xaalis, paquet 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 ba mu fees dell, ba oto bi wàcc, ba oto bi wàcc bay laal suuf, duy ko ay billet ba oto bi màbb la Amadou Ba di def par guddi. Liggéeyam yëpp guddi la, parce que ba may mujjee woo ñi nga woon seen kër googu noonu ba 6 heures du matin, ba 6 heures du matin, y avait d'autres personnes boo xam bëgguma jaar seen tur yi bu may mujjee woo. Parce que après le lendemain kenn ku nekkoon foofu woo na ma, ma ne ko kañ ngeen fa jóge? Mu ne ma fa lañ nekk ba ay 6 heures du matin. Ma ne ko ah d'accord. Amadou Ba dëmm la, guddi lay génn. Lépp lu mu lekk sénégalais yi guddi la ko dox. Ku mu lekk sa ndey guddi la ko lekk, ku mu lekk sa baay guddi la ko lekk. Kan moo gën a yées? Lu muy dañu non, Amadou Ba musul saaga, musul. Amadou Ba chaque jour mu saaga leen ndey. Man je préfère ki may saaga di ma faj que ki may seetaan may dee, mu sàcc sama alal li ma war a fajoo ma dee. Man je préfère ku may saaga ndey. Am na peuple boo xam ne boo demee ba nga xam ne ñenn ñi dañuy toog di wax ne kii ku yaru la, musul saaga waate, mu lay sàcc, kooku moo raw saaga. Tubaab yi de nga ne leen tabarnaak de kaalis moo leen gënal nga sàcc seen alal. Moo tax peuple bi war a xoolaat seen bopp. Feebaru xel moom bëri na ci ñun ñu ko yor, parce que xamuñu lan mooy saaga. Saaga du ku ne damay nangamtaan sa ndey, kooku munu ko. Ki nangamtaan sa ndey kooko la saaga, parce que bu Mollah ne dinaa nangamtaan sa ndey te munu la nangamtaan sa ndey, moom te Mollah day fen, kooku saagawu la, li mu wax du dëgg. Mais ki nga xam ni moom day nangamtaan sa ndey te sans mu ne la damay nangamtaan sa ndey, kookoo la saaga. Mooy ku sàcc alal gi la war a fajee, mooy ku sàcc alal gi war a dem ci école yi, mooy ku sàcc sab suuf jaay, mooy ku sàcc sab littoral jaay, kookoo la saaga ndey te saagawu la. Waaye xëy na sa intelligence émotionnelle moo la yóbbu ci xamoo ku la saaga, mais kookoy criminel bi, kookoo la saaga. Ndax kooku moom moo sàcc ba sàcc coton yi nga war a fajoo boo gaañoo, moo sàcc ba sàcc alal gi ñu la war a sàmmee sa kaaraange, maanaam li ñu war a fay policier ak gendarme yi. Moo sàcc li nga xam ni policier ak gendarme, au lieu ñu fay leen, fay ñu leen lu baax, ñu dem ba nekk ci tali bi di jël ay corruption, di jël ay 1000, ay 2000. Kooku la saaga ndey te saaga te yëgoo ko. Mais dof ko tuyee da ngaa jàpp ni ku le damay nangamtaan sa ndey moo la saaga. Déedéet, kooku saagawu la. Kii li sàcc alal ba tey jii nga yomb agressé, ki sàcc alal gi nga xam ni lañ waroon jox ñi la war a sàmm sa kaaraange ba ñu teel laa rey, faat sa bakkan, ki sàcc alal gi nga xam ni moo waroon dem ci napp gi, ki sàcc alal gi nga xam ne moo waroon dem ci baykat yi, ki sàcc alalu ñi nga xam ni ñoom ñooy jirim yi, ki sàcc alalu askan wi, kooku saaga na ndey askan wi matin, midi, soir, saaga yu ñaaw. Te kooku mooy vrai saaga bi, parce que kooku dafa la ñëw sàcc ko. Mais ki la saaga kooku day fen, munul lu muy wax.
Dinaa nangamtaan sa ndey, munu ko, xamul sa ndey, bu kon day fen. Mais malheureusement am na dof yoo xam ni dañoo jàpp ni saaga mooy ki lay wax damay nangamtaan, kooku fen rek lay def, waxul dëgg, munu ko, du ko def. Bu ko waxee sa yaay, xamul sa yaay. Bu ko waxee sa baay, xamul sa baay, du ko mës a def. Kon kooku day fen. Club des investisseurs, bu leen fàtte ni Amadou Ba moo fi jógoon, moom Amadou Ba dem France. Amadou Ba jóg na fii dem France, ànd ak délégation yu ponkal, duy avion ba mu fees. Club des investisseurs, ñu ne dañuy dem France pour combler benn gap boo xam ni si xaalisu Sénégal bu 4 milliards 600, dont 1832 milliards auprès des privés. Ñu ne dañoo dem France, à l'arrivée ñu ñibbisi, ñu ne ñoom am nañ fa double lu ñu doon wër. Maanaam à l'arrivée ñoom am nañ fa plus de 1158 milliards boo xam ne BAD moo leen ko jox, Banque africaine de développement, qui est engagée à financer le Sénégal à hauteur de 1158 milliards contre 137 millions d'euros pour l'Union européenne, 42,6 millions d'euros pour la Banque européenne d'investissement, BEI, et entre autres 90 milliards CFA pour la Banque mondiale. Ñu leb lii ci suñu ndodd ba suñu jonn Yàlla tey ñu ngi koy fay. Le Club de Paris, ay milliards lañ fa sàcc. Alal googu buñ ko jëlee dañ ko séddoo. Kooku mooy Amadou Ba. Kooku mooy Amadou Ba. Kooku moo leen di saaga. Et puis pour gars yi wax na non, non, Diomaye Faye comme ni muy waxee wala nag, mais Amadou Ba ko gën a yambar fuuf. Loolu du mbirum yambar sax, nit mooy waxee noonu. Amadou Ba buy wax da ngay nelaw. Man Amadou Ba, dégg ma la deuxième fois bi bu muy wax noonu dama doon nelaw, mais da nga naan kii est-ce que góor la sax? Kan moo gën a yambar nu Amadou Ba di waxee? Waaw, man de dañ ma saaga ni waaye non, voilà, jàppale ma boog boo xam nga kii dafa yambar ba buy wax da lay nalawal. Fii Amadou Ba moo gën a yambare kuy yambare ci wax. Vraiment, bu fekkee ni ñenn ñi nga ne non, Diomaye nii lay waxee, Amadou Ba buy wax da ngay nalaw. Di day mel ni kuy nalaw say nopp, day mel ni kuy woy say nopp. Amadou Ba kenn gënu ko yambar ni muy waxee, day mel ni ku log làmmiñ. Bu mu ñëwee di ma wax ne ma nee nañ ko xawma lan, dama koo xas xawma lan, moom muloo nee nañ ma yow yaa moo ni dama ko kër rek. Ah bon, dañ la wax ah, wala nga déglu? Non, dañ ma wax, xawma sax lu muy wax. Moo tax pour dof yi nga xam ni ay voix la ñuy xam nga Sénégal, il faut nga dem ci ñoom ni ñuy xalaatee, noonu la ñuy xalaatee, noonu la ñuy éliminer ay doomu aadama. Dafa yàgg Sénégal nag, dañuy xasaate ñoom, ñoom lijjanti wuñ xam-xam. Ibrahima Fall moo fi ñëwoon, ñu ànd ak moom, mu am ay mu afro. Sénégalais nag dof bii, xool leen karaw gi, non karaw gi bëri gi, kii na watu ci yow, yow kii duñ ko kii. Kon nag loolu il faut ngeen nangu ne Sénégal avancé wuñu. Il faut nga nangu ne Sénégal nit yi jànguñu. Il faut nga nangu ne Sénégal ñu ciy liir ñaar la. Il faut nga nangu ne Sénégal gars yi dem wuti lu ñu lekk moo leen gën a fuuf dem wuti lu ñu dugal seen bopp yi, parce que c'est la réalité du terrain. Donc il faut nga doon sénégalais di wax ak sénégalais yi, munoo tëb loolu. Boo ko tëbee dafa parce que xamoo Sénégal, dafa mel na ngay wax ak ay tubaab. Sénégalais wuti lu mu lekk moo ko gënal wuti lu mu dugal ci bopp bi, parce que nu ñu leen xiifalee la, nu ñu leen sonnalee. Ñu naan Ibrahima Fall dafa dof, dafa am ay karaw, dafa am ay cheveux, da ko war a wat, dafa nangam, dafa kii. Fekk moom mu jógee Nations Unies. Donc dëkk buy xalaatee noonu yoon la nga xam ni tey tamit bu ma gisee ñuy déglu ay Diomaye Faye naan ay nu muy waxee, ça revient. Donc xeetu nit yi nu ñuy xalaatee, ça revient encore. Waa ji li muy wax intéressé wu leen. Am na ñoo xam ni nee nañ yoo dañuy jéem a éliminer Diomaye Faye ci ni muy waxee. Ma ne ko bu dee loolu la nag, kon xanaa seen waa ji Macky Sall du dox, parce que Macky Sall buy wax na loolu boo doo ko, oh, loolu ma ko defoon, loolu ma ko defoon, oh loolu la ñu, oh non, dinañ xam ne man lañ fi fekk, moo leen ëpp fulla, moo leen ëpp fayda. Loolu ko kii da ngeen ma koy ñaan ci njëkk, ci njëkk. Kon bu dee loolu la rek, kenn du falu. Kon Sonko kese doon président à vie, moo fi yor lu audible, wax ju set wecc, wax joo xam ne comme ni may waxee, yoo xam ne day fépp loo di jóg. Bu doon loolu kon Macky Sall du ko mës a doon. Bu doon loolu la, Senghor du mës a falu, parce que Senghor buy wax comme ku màndi. Afrique, mon Afrique, Afrique des fiers guerriers dans la savane ancestrale. Il faut nga am jot pour déglu ko, parce que day raam ci ay waxam. Kon waxi dof yooyu yenn Sénégalais di jéem a xool ne dañuy nax yenn Sénégalais yi naan kii ni muy waxee, kii dafay day kii. Bu doon loolu, Sonko kese mooy doon président à vie. Xanaa peut-être ñun ñoo koy détourné, parce que ñun mun nañ waxee noonu, mun nañ wax na am nañ pragmatisme bi, mun nañ wax sañu wax sañu làmmiñ, ay rappeur lañ, mun nañ yuuxu, mun nañ nangama na. Kon fii kon Sénégal ñu fay doon président lu yomb. Man damay gis yenn dof yi muy wax ñenn ñi non kii ni muy waxee. Kon Amadou Ba moom du mës a doon président, ndax buy wax da ngay nalaw. Kooku moo buy discours da ngay nalaw. Waxam dafa ñàkk xorom, ñàkk xorom, ñàkk baatin ba kenn xamul lan la. Buy wax kenn bëggu ko déglu. Donc pour wax leen ni Amadou Ba, il est dangereux, sàcc bu mag a mag a mag la, très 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 dangereux. Voilà, c'est pas important ay di xool ay bopp nit ak ay karaw gum am ak ay ni muy waxee, ay nangam ak nangam. Non mais politique Sénégal dafa salté. Ay waxi dof rek, waxi dof kese la ñuy wax. Personne n'est plus pertinent que Diomaye Faye, personne, gisuma ko. Te li ñuy seet ci nit mi ngi ci moom. Set na que le sàcc la, moom set na, sell na, bëgg na liggéeyam, dëggu na. Loolu la ñuy wër, ay qualité, qualité wu doomu aadama, qualité nitu Yàlla nañ fees dell ci moom. Donc gis ñu leneen lu mën a tax ñu bàyyi fi kii di Diomaye Faye naan dañuy taamu keneen, rawatina ab sàcc moom Amadou Ba. Di leen xamal ni en 2021, le mars 2021 bi nga xam ni dañoo jógoon pour jàpp Ousmane Sonko, jamono jooju Amadou Ba, Macky Sall da ko wàcce ndax ay milliards yu mu sàccoon. Macky Sall di ko ko laaj, muy yox yoxi, mu dàq ko, yóbbu ko au frigo. Far tombek mbirum Ousmane Sonko, di fàttali Sénégalais yi ne Amadou Ba musul yëy yàbbi, musul am benn yërmande ci injustice bu ñuy teg Sénégalais yi, musu ko am moom Amadou Ba. Macky Sall jàpp na 2021 di rey Sénégalais yi, Amadou Ba infiltré leen. Moom Moustapha Diakhaté, moom Amadou Ba, moom Dame Fall, impôt et domaine, ñu créer seen groupe, jël xaalis, wut ay nervi, ay nervi wu Amadou Ba lañ, jox leen ay fetal, dugg ci police bi, corrompre fa, jël ay seeni nit, jël ay commissaire, ay commandant de la gendarmerie yuñ corrompre moom Amadou Ba. Moustapha Diakhaté bi ngeen di gis muy saaga bay saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Dame Fall impôt et domaine, ak yeneen ak ñeneen ak ñeneen, ak ay mbër commandé par ki nga xam ni moom mooy Khadim Gadiaga, ñu jox leen ay fetal, ñu dem infiltrer foule yi di tirer xale yi. Amadou Ba takk na répp ci xale yi ñu rey, répp ak ban. Ñi ngi ko doon réunion ay guddi yu dul jeex kër Dame Fall impôt et domaine bu nekk en face yëngu leen. Foofu lañ ko fa doon réunion yee, ñoom Moustapha Diakhaté. Ñu armé ay nervi, ay milliards yu mu détourné, ñuy tiire xale yi. Moom Amadou Ba takk na ci rip, musu koo naqarlu, musu koo mettitlu. Doomu aadama yi Tiire nañ leen ci reyin yu ñaaw, ñu daanu rot. Te Amadou Ba musu ci taxaw benn yoon naqarlu benn dee, naqarlu benn gaañu gaañu, naqarlu dara, musu ko def. Après la pharmacie Damel, cité Damel la, foofu la Dame Fall dëkk, ancien impôt et domaine. Dafa yàgg infiltrer ay foule. Boobu noonu jamono jooju doonul dara, il était au frigo. Affaire ba yëngu, il en a profité, fay ay nervi ñu tiire askan wi. Macky Sall musul teg dara Ousmane Sonko. Lu gën a ndaw ba Amadou Ba naqarlu ko, lu gën a ndaw ba Amadou Ba yëy yàbbi ci. Kon kooku il n'est pas humain, parce que nit boo gisee ñuy rey ay nit sax, di tiire ay nit, bu dee dese nga tuuti humanisme, war ngaa mën a naqaru lool. Donc moom Amadou Ba gënul kenn ci ñi nga xam ni ñooñu jiite, yàgg ñoo jiite, rey ay nit, tiire ay nit, sàcc ay nit. Moom Amadou Ba musul taxaw ci bëgg daray Macky, Ousmane Sonko, musul taxaw ci sénégalais yi wala am benn naqarlu bu mu naqarlu ci ni ñu doon reyee sénégalais yi, musu ko am. C'est même Amadou Ba la bu fekkee bu ñuy rey sénégalais yi en 2021, musul ci yëy, musul ci yàbbi. En 2022, liggéey ci liggéey bu salte ba Macky Sall jëlaat ko def ko premier ministre. C'est pas pour rien, c'est pas pour rien. Macky Sall boobu lu mu jàppoon mooy ku koy éliminer Ousmane Sonko. Et il avait bien compris que Amadou Ba avait infiltré les foules, moom ak ay nervis ñu rey ay doomu aadama yu bari. Bokk na ci li may Amadou Ba possibilité mu ñëwaat doon premier ministre, jóge ministre du finance et du budget, ñu éliminer la, dàq la, nga jóge ci chômage technique, jóge ci frigo, dem nekk premier ministre, parce que des gens, des faucons de la République avaient avisé Macky Sall comme quoi que Amadou Ba l'a beaucoup soutenu ci bu muy écraser doomu aadama yi, sénégalais yi, bu mu leen di rey. Loolu ay faucons de la République yi nekk palais ñoo ko xamal Macky Sall. Il était très fier de liggéeyu Amadou Ba, nu mu jëlee xaalisam, financé ay nervi, jox leen ay fetal, ñuy rey comme nu Macky Sall di reyee. Amadou Ba rey ci ay nit. Loolu bokk na ci lu may Amadou Ba mu jógee ci frigo dem direct ci premier ministre. Mese dara la, mii kër la, du yëy du yàbbi, mais reykatu nit la. Waxam bariwut, waxam bariwut, soxor na, iñaan na. Te ku la gën a nekk assassin du bëriwoo wax. Assassin ku mese dere mii kër doo bëri wax. C'est comme ça que Amadou Ba est. C'est comme ça que Amadou Ba est. Ba bu muy mujj nii campagne, arrêté campagne ba dem naan Macky Sall jàppale ma. Macky Sall def na ko jëlee ci xaalis bi nga sàcc te def ci. Te ba suñ jonn Yàlla tey, maa ngi doon dégg Madiambal Diagne naan Macky Sall wax naa ak moom du dégagé na xaalis. Na la kenn génneel xaalis bu Macky Sall dégagé? Na la ko kenn génneel? Mukk, doo gis benn preuve bu Macky Sall génne. 1 franc joxu ko Amadou Ba. Lu mu ko wax leer na naññ: tu as volé des milliards, yéen nga bugg a falu, demal nga investir ci, demal nga investir ci. Di leen wax ne Amadou Ba complice la, bandi salte la, mii kër la. Comme nu ko tubaab di waxee, méfie-toi de l'eau qui dort. Reykatu nit la. Waaye li Ousmane Sonko waxoon, li mu wax nii laay waxaat, laa waxoon. Barke alxuraan, nee naa leen, ñaanuma ko Yàlla, xawma fu Yàlla bu mu am, mais Amadou Ba bu jëlee réew mi, man sax Ousmane Sonko tey la ko wax, démb laa la ko ak bërki démb, ma bàyyi àdduna ak àllaaxira Sénégal. Ma xam ni Sénégal ku ko bàyyiwul boo dee dem safara, ndax Yàlla xalak na leen. Xalak, xam nga xalak peuple Sodome ak Gomorrhe nu leen Yàlla xalagoon. Bés bu Amadou Ba doonee président, jàppal ni Yàlla xalak na leen. Bépp nit bu baax dawal génn réew ma, te xam ni Yàlla dafa xalak peuple bii. Peuple Sodome ak Gomorrhe sax ñoo ko gën. Maa la wax loolu.
Waxoon naa ko démb, wax ko bërki démb. Man day dama ne ñaanuma ko Yàlla bu mu am, Yàlla bu mu sotti, Yàlla na ko Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla muccal te musal ñu ci. Billaahi, bu ko Amadou Ba jëlee ak sàcc ak lu mu mën a doon ci sàcc ak lu mu mën a doon, Sénégalais seetaan ko. Ma ne man xolal, je ferai tout mon possible pour génn fa bépp ku ma xeetoo, képp ku ma xeetoo, parce que damay xam ne peuple bii peuple torox tànge la, amul ku fay dem ajana, ku fa dee safara nga jëm. Xam ni lii xeetu mbugal bu doy waar la bu doomu aadama munul teggi. Nit boo xam ni depuis 2012 yaa ngi ci, nga ànd ak Macky Sall, mu def la ministre du finance, ministre du budget, def la ministre des affaires étrangères, def la ministre ba def la premier ministre, nga mandé sa carrière, yàq suñu àdduna, sàcc suñu alal, toogaat ba tey nga jël sañuy milliards dem na da ngay def ay plan Sénégal émergent, dem ay club des investisseurs de Paris, nga taxawaalu, sàcc suñu milliards, sàcc suñu suuf, ñëwaat ne damaa bëgg a doon président. Dëkk bu la fal dëkk bu doome xaram la, dëkk bu la fal dëkkub safara la, dëkk bu la fal dëkk boobu amul doomu ba nit bu baax bu fa judd. Dëkk bu la fal dëkkub torox tànge la, dëkk bu la fal dëkk bu Yàlla xalak la, bu Yàlla iñaan, bu Yàlla iñaanee, bu Yàlla di rëbb la. Ku la fal, dëkk bu la fal, dëkk boo xam ni moo gën a yées Sodome ak Gomorrhe. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sàcc trésor public, alalu trésor public yépp ngay dem par guddi, ñu la koy defal ci ay carton, paquet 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 paquet, ñu tegaloo, ngay jël duy sa oto ba mu fees dell. Guddi ngay dem trésor public, ñëpp di tëdd di nelaw, nga ñëw fa 4 heures du matin, 3 heures et demi, ñu ubbil la trésor, nga jàpp paquetu xaalis bi, ñu ko paqueté paqueté ko, nga jël lépp dugal say oto, duy ko ba mu fees, def ci ay gendarme, dem sa yoon. Nga ne yow dangaa bëgg ñu fal la, nga ne yee da ngay wax ak Sénégalais yi naan ay bu ma ñëwee def fi lii. Loo fi mënul woon def doo ko fi def. Ba nga fi nekkee ci la rey yi ëppee, ba nga fi nekkee ci la ñu rey ay des 86 Sénégalais. Loolu yëpp yaa ngi fi ci bilan bi la, ci sa bilan la bokk. Bu ñuy rey Sénégalais yi, yaa ngi ci bilan bi. Bu ñu leen di toroxal, yaa ngi ñu tëj kaso yëpp, fa la fekk. Ñi nekk ci kaso bi yëpp yaa ngi woon ci gouvernement bi. Ñi ñu dagg seen loxo yi lépp yaa ngi woon ci gouvernement bi. Yow foo taxaw tey ñi lay déglu sax, waa peuple boobu baaxuñu. Yow dañ la waroon rëbb ni Yàlla rëbbee seytaan. Dëkk boo taxaw xeer yi waroon naa mën a màbb. Dëkk boo taxaw waruñoo wuree sax di la seetaan ngay ubbi sa gémmiñ. Dëkk bu baax laa la wax. Bon nga, yées nga, iñaan nga, soxor nga, mesedere nga, miikër nga, fenkat nga, raykatu nit nga, sàcckat nga. Dëkk boo taxaw di wax. Et j'appelle tout le peuple sénégalais ñu taxaw. Waru leen may Amadou Ba fu muy yëy di yàbbi. Amadou Ba fu mu taxaw, nu ñu Yàlla rëbbee saytaane ngeen ko war a rëbbee. Xeer yi war na mun a di takar naase, donj xeer yi di naaw, am bopp yi di toj. Amadou warul taxaw fenn di wax ak yéen. Bu dee gor ngeen, bu dee gor ngeen, bu dee deretu gor mooy daw si seen yaram, Amadou Ba waratul taxaw ci benn dëkk di wax ba naan ay lii laa leen bëgg a defal wala lee laa leen bëgg a defal, te mu nekk fa ay at musu leen defal lu dul sàcc la ngeen yor. Amadou Ba dafa mérité ay xeer, ay donj xeer ci kawam. Fu mu taxaw dafa mérité yuuxu, dafa mérité ay ñu tëmbal ko ay doj, parce que dëmm la, parce que Amadou Ba nooxóor la, Amadou Ba wuyu la, Amadou Ba sàcc la, Amadou Ba criminel la, rey na ay Sénégalais, rey na ay Sénégalais. Et Amadou Ba est un transhumant politique. Amadou Ba def na PS, def na PDS, bu dem PS def PDS, def PDS, PDS may ko lu ne, daanu, mu ne la fa ñukk ne yàq bu naqari, sàcc ay milliards impôt et domaine. Pikine rajaxe na fa ay milliards impôt et domaine, jaay ay terrain. PDS ay milliards, jaay ay terrain. Ñu jógati foofu, PDS daanu, mu ne ko fa ñukk. Fan la dem? APR. Barke alxuraan, du Sénégal duñ ko fal, dina daanu te dina bàyyi APR, dina wëri feneen. Ñàkk na jom, ñàkk na fulla. Bu ko ñoom Sonko ubbiloon kanam léegi, dinañ ko dóor ci élection yi, dina ñëw bëgg a ànd ak ñoom. Dëmm la, nooxóor la, amul conviction, amul gëm-gëm, amul cofeel ci réew mi, dara.
Alal rek, sauver sa peau, sauver ses fesses. Amadou Ba est un monstre, un monstre froid. Amadou Ba dëmm la. Idrissa Seck sax nga gën. Idrissa Seck sax moo gën Amadou Ba. Nooxoor la, dëmm la, lekkkatu nit la. Terrain yëpp la sàcc, terrain lébu, terrain wolof ak terrain séeréer yëpp la sàcc. Il a tout ravagé.